F3S F3S ñoo bëgg Serigne Saliou F3S F3S Aywa.
F3S Ñoo bëgg Serigne Saliou F3S.
F3S F3S ñoo bëgg Serigne Saliou F3S.
F3S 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 Ñoo bëgg Serigne Saliou F3S.
Waaw. Waaw. Ñi xel kom dañuy jëf mbàcc ma ni.
Asalaamaaleykum mbokku taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziare. Mbokk yi, bërëb bi ñu taxaw xam ngeen ko yéen ñëpp, bu ngeen ko gisee ci image yi mooy Xelcom. Ñi ngi ci wàccaayu Xelcom mu war a nekk le 5 décembre incha Allahu rabi, muy mbàcc ak jërëm gerte. Fondation Soppey Serigne Saliou am si taxawaay bu am solo. Ren ñu ñëwoon doon nemmeeku tool bi nga xam ni moom lañ fas yéenee dal ci ndigalul Serigne bi. Gis ngeen jaar nañu tey Sirul Ansir fekk fa Serigne bi. Serigne bi dafa fatu, waaye gis nañ ki nga xam ne mooy jëwriñu liggéey bi te boole ñu ak moom muy Serigne Abou Mbacké, mu jiitu ñu tisbaar. Bi mu paree ñu yegg ko li ñu tax a jóg, jox ñu ndigal ngir ñu dem saytu daara ji te dellusiwaat incha Allahu rabbi. Fii nag moom mooy Touba Xelcom, fii la ñu fas yéenee daal incha Allahu rabbi. Mbokk yi, daaw Touba Xelcom moom la ñu daloon, wante ren aussi Touba Xelcom moom la ñu dalaat, mais ci beneen voie bi la ñuy jël. Au lieu que ñu jël suñu droite, mais bi yoon suñu gauche la ñuy jël. Moo nekk nii, bu ñu jubalee ci kanam incha Allahu rabbi daañu leen di wan bërëb bi nga xam ne fa lay daara ji di dal, mu war a nekk Xelcom édition 2025 bi incha Allahu rabbi.
Ay waay, xel kom dañuy jëf, mbàcc ma nuy jëf, ngóob ma nuy jëf, ñoom si yar Serigne Cheikh ñoo rëy ay jëf F3S.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ndigal li fii la Touba Xelcom la. Bërëb bi ñu taxaw, comme ni leen ko waxee woon bi ñuy dugg Touba Xelcom, agsi nañu ci tool yi. Yéen a ngi gis noonu càll yi. Fii ñu nekk nag fi lañ fas yéenee dal, mooy daluwaayu fondation Soppey Serigne Saliou. Fii la ñu samp ndigal bi. Mbokk yi, yéen a ngi gis noonu sëriñ tali bi moo nekk noonu seen kanam incha Allah rabbi. Fii la ñu fas yéenee def daluwaay bi. Ñu ngi ñaanal mbokk tali bi yëpp yoonu jàmm ak salaam. Tegtal bi nag yomb na, bu ngeen ñëwee ba Touba Xelcom da ngeen di bàyyi yoon, maanaam côté bi ñu daloon da ngeen koy bàyyi ginnaaw, ngeen jël beneen tali bi, maanaam seen droite, seen gauche ngeen di jàdde, ngeen bàyyi seen droite. Su ngeen jàddee seen gauche, ngeen jël tali bi ngeen continuer. Su ngeen rombee hôpital bi tuuti, ngeen continuer tuuti, dina am benn drapeau bu ngeen ci seen. Foofu mooy daluwaay bi, sori wuñu tali bi tuuti. Mbokk tali bi, moo nekk noonu Xelcom édition 2025. Di ñaanal zone yëpp ñu daw ndànk, dal na, ñu àgg ci Xelcom bi ak jàmm, te jëfe ndigal bi ak jàmm, te luñ ci def ñu daje ci ak ngërëmal sëriñ bi ci barke Borom Touba. F3S la ko am.
Yàlla na ngeen wéy ci sëriñ bi may way, yéen a bëgg Serigne Saliou, yéen a jar way.